Abonné wu leen ci Lamp Fall Leeral Touba. Soo bëggee abonné ci Lamp Fall Leeral Touba, vidéo bii nga seetaan nii ci suuf fii ñu bindal s'abonné, fii nii ñu bindal s'abonné, foofu ngay bës. Foofu boo ko cliquer dina defal nii li mel sans sonn ci pegg bi, moo ngay bës. Boo ko bësee laal ba ci kaw a kaw des na de, bul dem de. Fee ñu la defal like mi fii nii ci loxo bi nii, boo fàtte de, moo ngay bës. Après doog mën a seetaan si vidéo. Xam ne lépp loo xam ne Lamp Fall Leeral Touba dugal na ko rek, da nga koy mën a am ci lu yomb. Jaajëf.
Illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah.
Di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax fii si kër xalifa Serigne Mor Talla Fall, di Serigne Abdou Rokhaya Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Mor Talla Fall. Mu mel ne tey jii ñu ngi fii si ndog yi, ñëw fii nga xam ne nag mooy super bi, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall bi muy togg ndog yi daan na def 12 bool ak super bi. Mu mel ne nag benn superam boobee tey moo jur super super ba fii nga xam ne si tey fi la ñuy toggee super bi bokkul ak fi ñuy toggee ndog yi nga xam ne moo war a jëm si kër Serigne Touba. Mu mel ne dañoo toog taxaw ak sunu bàjjan, muy bàjjan Faty Ndiaye ak soxna Astou Fall ak yaa Awa Mbaye ñi nga xam ne yàgg nañu teewee liggéey bi. Bàjjan, ñu bëggoon a xam cosaanul bool bi si kër Serigne Abdou Aziz, fan la tàmbalee ak liggéey bi nu ngeen koy fu ngeen si toll.
Salaamaaleykum, ñoo ngi sant tey ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Aziz Fall. Ñoo ngi sant tey ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Rokhaya Fall mi moom la koy tey jii nga xam ne moo ko yore. Ñoo ngi koy ñaanal Fall, yàlla na yàgg ci ay loxoom. Sant nan bu baax nag, ndax super bi kat yàgg nañ koo yor, ndax ban koy yor kat gone gu tuuti lañ te kër sëñ Aliou Fall Mbawor ba nëgë ni ñu yor ko ca kër Cheikh Abdou Aziz Fall, ba tey ji ñu yor ko fii ci kër Cheikh Abdou Rokhaya Fall. Ndigal loolee ñu nu joxoon nag ca kër sëñ Aliou Fall Mbawor, nu yore ko fa, moom lañ ko yore fii ba tey ca kër Cheikh Abdou Aziz Fall. Ba gisatuñu ko, nu dikk ci kër Cheikh Abdou Rokhaya Fall gi di ko fa yore. Yàlla nañ ko fa yàgg yor. Nu di ko ñaanal nag Fall, yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Nañ ko daan yore nag, liggéey rek ngir jëmmi sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, Cheikh Mor Talla mi tax ñu di ko liggéey, moom lañ ko fi nekke, waaw.
Waaw, ndeysaan, mu mel ne kaddu yooyu mooy kaddu bàjjan Faty Ndiaye, di doomi Serigne Baare Ndiaye, di rakk si Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Mor Talla Fall. Waaye ñu feggoo ak soxna Astou Gawane Fall ak it bàjjan Awa Mbaye mi nga xam si ni ñoom yàgg nañoo teewee liggéey bi. Bàjjan Awa, mu mel ne super bi bunti kër Cheikh Ibra Fall yëpp moo nga fa. Mu mel ne boo xoolee fa ñuy toggee yeneen ndog yi ak fi ñuy toggee super bi sax bokkul, ndax dafa am ñoo xam si ne spécial ñoom ñoo féetoo super bi, ñoo xam si muy guddi muy bëccëg ñoom rek ñoo koy togg, wala am na ñeneen ñu leen a rax ñu bokkut ak ñoom.
Dëgg la. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi sant Cheikh Abdou Fall bu baax a baax nag, ñoo ngi koy sant bu baax, ndax ma ñëwee ci super bi ci loxoom laa jaar. Bàjjen Maam Faati Ndiaye mooy jawriñ super bi ak Asagaan Mbàkke mi Fall mi mooñ ci yaatal nag, fab lépp nag ba mënatu mu fab lépp nag teg ci sama loxo. Lu may def xoolut, lu may wax xoolut, lu mu mën di doon daal Njaay doy naa ko ci sëkk. Ni ma wóoloon nag gëmanam, yal na ko ni Cheikh Ibra Fall doon léegi wér ak fekke kattan ci barke Soxna Astou Mbàkke mooy borom super bi. Soxna Awa jàppal.
Ndeysaan, mu mel ne kaddu yooyu kaddu yu am solo la. Bàjjan, bu ñu bëggoon a xam super bi bi muy nekk kër Sëñ Aliou Fall Mbawar, sababu lu ko indi si kër Sëñ Abdou Aziz, ak bu ngeen demee tey ba super bi mujj seen loxo, fan la jaar?
Super bi yaa penda pen moo ko yoroon kër sëñ Aliou Fall Mbawar. Nu di gone yu tuuti nga xam ne raxas lañ fa féete woon ak suqi ginaar, mënuñu woon a togg booba. Ba yàlla dogal bañ ko mokkalee, ñu nekk kër Cheikh Abdou Aziz Fall, ñu yëkkati super bi teg ko ci loxob soxna Astou Mbacke. Soxna su yëkkatiwaat super bi teg ko ci sama loxo, ma yor ko na ma ko war a yore nag. Mësuma ko cee wax, mësu cee wax leen, mësu cee xool leen, mësu cee seet leen. Dama koo yor yor bu rafet, mu di ma toppal ma ca lu ma bëgg mu ma nga ca, lu ma wax ne ko nañ ko def noona lañ ko doxale ba nëgë ni tey jii. Yàlla dogal bañ jógee foofee ñu egsi fii, ñu yëkkatiwaat super bi tegaat ko ci sama loxo, ma yor ko. Loolu mooy indi sababu super bi.
Waaw, kon ndeysaan, mu mel ne kon xele xalaat yëpp dina dem si soxna Astou Gawane moom Sëñ Abdou Lahat mi nga xam ne tey moom moo yoroon super bi, nga nekkoon ko ak moom. Kon tey booy soññ mbokki soxna yi nga xam ne ni tey ñi ngi door a ñëw si biir liggéey bi te miinuñu woon soxna Astou Gawane, ban image nga leen di jox ne noonu la soxna Astou Gawane daan doxee ak liggéey bi?
Xanaa soxna Astou Gawane liggéey bi moom liggéey ko ci taalibe rek ci lañ ko nekke woon, te kun ci mas a fekkit ak taalibe lañ ko liggéey akub yar nag. Ku ci mas a nekk ab yar ngay àndal akub taalibe. Noonu lañ ko sose te noonu lañ ko tàmbalee te noonu lañ ko fa yeggalee ba jóge fi tàmbalewaat ko fi.
Ndeysaan, mu mel ne kàddu yi mënut a ñàkk. Soxna Astou Gawane, mu mel ne yaa ngi si biir liggéey bi, Te yaakaar naa mag ñi danañ dem ba toll foo xam si nii dootuñu ko man, te su boobaa sa maas gi rek ñoom ñooy taxaw gérer mbir mi, ndax yaa ngi am ñoo xam ne ñi ngi topp sa ginnaaw nga di leen xirtal ci liggéey bi, ba bu ngeen demee yàlla na yeex ba yàlla ñëw ko dogal, su boobaa di ngeen mën a continuer liggéey bi, ndax liggéey bi Cheikh Ibrahima bi moom du taxaw mu ko loo si nekk looy jàmbaar jàmbaar, boo demee ñeneen ñëw roofaat ko. Kon damaa yaakaar ne yow looy soññi mbokki soxna yi nga xam si ñi ngi si biir liggéey bi, ak lan mooy sa sababu continuer nekk si liggéey bi ba suñu jëm yàlla tey.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Naaw bi ñu santee yàlla ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra, sant suñuy waajur, ñu ngi sant bu baax Cheikh Abdou Aziz Fall, di ko ñaanal fa mu nekk suñu boroom yeesal ay yërmande ak i ngërëm ci kawam, bi feek nit a ngi dox ci kaw suuf nag, barkeb Cheikh Ibra. Super bi moom wax dëgg xaw nañ cee yàgg trop, ndax bi ñuy am 12 at ba léegi ñu ngi ci kër Soxna Astou Gawane di nab nabi di xool nag ci bàjjan Faati ñoom yaawoo mbay niñ koy doxale. Ba léegi tamit ñu ngi ci nekk ak sunuy moroom yoo xamante ne si nii fi mu toll daanaka ñoom dañuy bàyyee lépp toog rek dañu woon ñuy xool, daanaka mënatuñ ci liggéey bi dara, waaye liñ ci def yëpp nag moom ñu ngi koy def nañ ko waree. Ñoom daba ñag ñi ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, te mel na ne tamit super bi sëñ bi moom moo ci def mbootam, ndax li tax mu ber ko ci fii ba daanaka ay quelques nit rek ñoo ciy nekk, nit ñu bari nekkuñu ci. Fonk googu mu ko fonk tax na moo ciy def mbootam moo xamante ne si lépp loo xamante ne si war nañ ko cee yokk wala ñu war ko cee def, sëñ bi da koy yombal. Da ngay tëdd guddi war a xëy suba yokk, doo yor ñaar dërëm, waaye nga xëy sëñ bi yombal ko ba nga xamante ne si ni ñi nga xam ne sax duñu ay Baay Faal dañuy yëkkati seeni àddee di ko ci teg ngir xam ne lii liggéeyub sëñ Touba la boo xam ne du jàdd te dina egg ci sëriñ bi. Kon ñoo ngi ñaanal baax sëriñ Abdou Rokhaya mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mor Talla, suñu boroom guddal fanam te wéral ay cëram ba liggéey bi mu liggéey ko 100 at yu tàmbali ren ji te ànd koog ñun taalibe yëpp ak njaboot yëpp, barke maam Cheikh Ibra. Ñoo ngi tuub bu baax tey jéggalu nag.
Ndeysaan, jërëjëf mbokki taalibe yi. Mu mel ni ñu ngi woon fii si kër Sëriñ Abdou Rokhaya Fall mi jëwriñ Sëriñ Mor Talla Fall, si fii nga xam ne ni tey fi la ñu toggee super bi, ndax ku ne xam na ne super bi foo dem ci bunti kër Cheikh Ibra yi rek dañuy xool ñu koy war a yor. Mu mel ni fii amul pëcc xool, ndax tey boo xool ñetti nit rek ñoo fi nekk ñoo xam ne ñoom ka ñoo ñooy cadre super bi. Mu mel ne nag mbooloo fu ñu daje rek ñaare werante mën na fa am, moo tax sëriñ bi day tànn si biir tànni fii ñoo xam ne ñoom ñooy féetoo super boobu ngir fonk gu ko Cheikh Ibra fonkoon. Mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall get fépp fu ñu koy toggee dañuy fonk super bi, ba tax na daanaka fañ koy ber du bokk sax fa yeneen day nekk. Ñuy ñaanal bu baax nag sunu wéjur wi di léppi kër gi, ñu koy ñaanal baax nga yàgg koo taxawee si barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne ànd bi rafet na, liggéey bi rafet na, te wolof yi nee na lu yàgg lu nekk rek dëgg la. Kon noo ngi ñaan si sa barke waajoojee di Sëñ Abdou Aziz nga yàgg a taxawee lii, yaa ñi ngeen ko àndal ñëpp si barke Cheikh Abdou Aziz Fall. Di mbokki taalibe yi, mbokki Lamp Fall Leeral Touba, mu mel ne ñi ngi waat fii si kër Sëñ Abdou Rokhaya Fall mi xalifa Sëñ Mor Talla. Mu mel ne jóge nañ léegi si super bi nga xam ne moom la ñuy togg fii si biir waañ wi, waaye mu mel ne dañoo taxaw fii nag ndax ndajem Baye Fall moom waxtu woo fa demee rek faaw ngay gis ñoo xam ne ñooy féetewoo di tàngal café ga yooyu. Mu mel ne ñi ngi taxaw ak waa ahlu café ñi nga xam ne ñoom ñoo yor café gi nga xam ne moom la ñuy tàngal fii si kër si ndog yi si kër Sëñ Abdou Rokhaya Fall. Ñu taxaw see kenn nag muy soxna Maam Jaara. Soxna Maam Jaara, mu mel ne yéen a ngi si liggéey bi, ndax liggéey bi lii chaque jour lay doon wala da ngeen ko am ñeneen ñu ngeen koy accompagner yoo xam si liggéey bi du ngeen si am benn jafe-jafe?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Cheikh Abdou Fall, maa leen di nuyuwaat yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, ñun ñoo jiite waa Ahlu Café. Yaamati Jaañ lañ ko joxoon, ñu dafa génn ñu nekkal ko fi, waaye chaque jour la, chaque jour ñuy defar mbanaa café di ko séddale taalibe yëpp ba kër sëñ ba, amul fenn fu ñuy bàyyi. Ñu seq ko sama mboole sama mbokki jigéen yi, ay nday Mariam ak Busa ak ñaa yaama, ñun ñëpp ñoo fi ins bi sax ñu ngi nii di liggéey café geeg yëpp. Bu paree café gi dañ koy yaatal ba mu yaatu, ku ci nekk rek di nga ci xaj, di nga gis sa bopp. Waaw, salaam.
Waaw, mu mel ni lii ab daayira la wala lu ngeen di teg la wala loo xam si ni sëriñ bi bu ngeen ñëwee moo yëkkati café gi suukar si jox leen ko, wala am na ay cotisation yoo xam ne mi ngi si biir ahlu café gi, wala bu affaire bi jàlleet nan ngeen di doxalee?
Waaw, loolu am na ay cotisation, ndaxte ñun maanaam dañ koy doxal chaque weer bu nekk rek ñu génne dugal leen. Bu at mi ñëwee ñu génne lépp jënd suñuy suukar suñuy ciy dem yëpp, duñ bàyyi dara, dem jébbal ko sëñ bi, sëñ bi tegaat ko ci suñu loxo ne ñu seet leen noo leen koy defee ba waa kër gi café gi yëpp mat rek ñu doxalee ko noonu. Li ci desit moom mooy ñu jox boole ko ak addiyam ak addiya ji ñu dajale lépp ñu boole ko. Waaw, bu ko defee ñu tàngal ko yaatal ko ba ñëpp xaj ci.
Waaw, mu mel ne bëggoon nañoo xamit daayira la ñi si nekkoon daaw ñoo si nekkaat ren, wala bloc la boo xam si ni moom ensemble ngeen ba tey jii keneen mënut a jóge sa àll bi rek ñëw bokk si biir liggéey bi te yaatul leen ko si.
Waaw, ba tey loolu dañ koy yaatalaat, ndaxte liggéeyu Seex Ibra la. Ku ñëw rek da nga cee bëgg a bokk, ku ñëwit rek boo joxee àddiya ji rek ñu nangul la ko. Ñun ñëpp ñi fekk ñi am nañu daaw, am nañu daaw jéeg, am nañu ren. Waaw, heure bu jot rek ak ña bëgg a bokk, soo ñëwee wax sa soxla ñun nangul la ko. Na fi am iskiré ak yëpp ci biir, pour ay blouse ak yëpp tam am na ci, mu ngi ci biir. Waaw, ak ay carte ak yëpp am na ci biir.
Baax na, jërëjëf soxna Maria, soxna Maam Jaara. Mu mel ne ñi ngi woon fii si biir waañ wi. Ñii toog nag mooy waa Ahlu Café, ñi nga xam si ni tey ñoom bu ñu xëyee la ñuy ñëw nekk si café gi, wala da ngeen di bàyyi ba ngoon ngeen di door a ñëw?
Déedéet, buñ xëyee rek dañuy daal di ñëw. Buñ xëyee rek bu def li ñu war a def ca kër yëpp ba pare day daal di ñëw. Suñ ñëwee rek jublu ci café gi, fekk waañ wet tam waa waañ wi nekk ci liggéey togg añ bi, ñu jàppale leen ci bañ pare, ñu soog a continuer ñu teg suñu café.
Mu mel ne waa Ahlu Café moom amul kenn amul droit bokk si Ahlu Café ba noppi di wëlbati ko di dem sa waañu di xambi taal ak di jëli matteeg di def nangam nangam, wala waa Ahlu Café moom si Ahlu Café rek la ñu am?
Déedéet, am na, ndaxte lépp ci biir kër gi la rek, ndax dañuy joxe fee aw sas, joxe fii aw sas. Bu liggéey ba fee jotee dañuy liggéey, bu liggéey bi fii jotee ñu ñëw liggéey si ko, bu fee jotee ñu defar ko.
Waaw, jërëjëf mbokki taalibe yi. Mu mel ne ñi ngi woon fii si biir waañ wi si waa Ahlu Café, ñi nga xam si ni tey ndajam murit moom, rawatina ndajam Baay Faal moom, faaw ñuy naan café di sant sëriñ bi. Mu mel ne nag ñoom ñii ñoo ko géré di ko yor jippi at. Ndax mën ngaa fàttaliku ñaata at ngeen ko tàmbalee doxal?
Waaw, ay 2012 lañ ko commencé ba léegi, 2012.
Ok, kon mbokki taalibe yi, yéen a ngi woon fii si site bii ñuy wax Lamp Fall Leeral Touba. Kon mu mel ne ba nëgë ni ñi ngi si biir kër sëñ Abdou Rokhaya Fall mi jëwriñu sëñ Mor Talla Fall. Da nga am loo si bëggoon a sànnee?
Waaw, ñu sant suñ président nag, ki nga xam ne moom moo ñu boole café gi, joxaat ñu café gi lépp, jémbal ñu ko, muy Yaamati Jaañ, nga xam ne moom la sëñ bi joxoon café gi. Ñu ñëw mu boot ñu ñoom it ànd ak ñun. Ki mu yore mu yore ki wéradut, ñu koy ñaanal Yàlla yëkkati ko ci jàmm ci barke Cheikh Ibra Fall ba mu mën a ñëwaat ci liggéey bi bokk kook ñun comme nañ ko yore, na mu ko yore woon, ñu mu yoree ko ni ñu toppaat ci ginnaawam ci barke Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi ko koy ñaanal taxawalaat laxasaay gi bu baax nag, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ndeysaan. Léegi looy mbokk, looy soññ sa mbokki soxna yi nga xam ne si ni tey ñi ngi si kër yi wala ñi ngi feneen tey am nañ amuñu jaayante gi?
Waaw, li may soññ tam sama mbokki jigéen ñi ñëpp rek, ñu àndandoo bokk di ñëw di xam li nekk ci kër sëñ bi, même daayiraat ñu àndandoo ko di ñëw liggéeyal sëñ bi rek moo fi nekk, liggéeyal sëñ bi rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Ku liggéeyal sëñ bi tam perte rek ngay def. Kon nag nañ leen àndandoo di liggéeyal sëñ bi, bu weer wi jotee, weer yàggut, ñu àndandoo liggéey lépp ci jàmm, mu delluwaat si jàmm ci barke sëñ Tuubaa.
Baax na, jërëjëf. Mu mel ne mbokk yi dégg ngeen noonu ko soxna Maam Jaara waxee, di ñaanal bu baax soxna Mati Jaañ, kooku nga xam ne Yàlla dogal na ne daf ko yor ko wérut. Noo ngi ñaan ci barke bis bi, ndax ndog yi lu mu attanut amut, sëriñ borom may ko wér ba mu mën a dellusiwaat ànd ak ñoom liggéey bi si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne yoonu Baye Fall moom nii rek lay dox, kenn ku si nekk sa bopp daf lay gënal sa morom, ndax looloo ko téye tey ñoom si ñoom ku sañoon tey jii ku ko mënoon a seppi teg ko si boppam sax da koy def ngir moom mu ñëw àndaat ak murid yi liggéey bi. Kon ñi ngi wàcc kàddu yi foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.